Borom may ga yi itam ñu jaajëfal leen.
Vraiment ay nit yu baax lañu.
Alaaji Pape, may ga am na solo lool ci réew mi.
Wallaay Abdallah itam ku baax la.
Waaw, moom daal fëgg rek dugg. Rido may ga xam nga amul fëgg.
Déedéet, amul fëgg de.
Aj rek ne nii buum yi ñu jàll vert zone rouge yi.
Da ngay rocc rek jàmm. Man nag bi ma neex mooy meew mi ñuy jëfandikoo, je ferai pas de pub, nga xam ne bu ñu jëfandikoo meew bi ba pare voilà, dañuy jël potu meew bi ci boppam xottil la ko defal la ci sa ndékki.
Mooy bi naan keleng leng leng. Alaaji Pape, lekkatu may ga yépp amel nañ jukkal may ga. Alaaji Pape, boo taxawee commandé ni ko cinq brochettes nanu baxal.
Yàgg nga ci, yàgg nga ci.
Yaa ngi dégg? Ba mu posé la question boobu mu lay laaj ci mburu wala ci plaque. Demkat yi may gi yépp a bëgg. Barki démb maa ngi conférence fii, damay bañ a tudd dëkk bi. Gestu ñëwoon ma benn waay ni ma ñaanal ko day laaj réew mi. Waaja pap pirxa xaw ma pirxa xaw ma boroode yu yàgg yooyu. Ñu ne naa ko nuyu day laaj réew mi.
Bokkul ak pire, xam naa brodé bi nga yow mooy boobu di denc xet, boobu di téye xet, parce que pire moo gën a cher te sala bu Eliman Lam moo koy jaay.
Waaw.
Bi nga wax du pire, mooy brodé piis yooyu nga xam chaka basin xëy fàttali ko, mooy piis yooyu di garder xet.
Sama ginnaaw la toog. Waaw.
Moom bëgg a yor réew mi.
Gestu ñu ne ma lii réew mi lay laaj. Naa ko ñaanal. Ma xam ne bari na ci ay moroomam. Ñiy lang ñiy dawee ci lang gi ñëw ni réew mi pap réew mi li koy laaj fu mu jëm. Waaw, Macky mi du ñu dimbali wax ñu kan lay jox réew mi.
Wala comme ñuy bataleel.
Comme ñuy bàyyeel. Ñi war a poser laaj réew mi ñu xam ñan la. Ku mën a gañe baax na. Àndaguma kenn de pap mais nan ñu yeewi ñu xam fu ñuy féete. Xojog gujug laaj réew mi.
Astafurlah, astafurlah.
Ñaanalal kii ci sa gannaaw sax day laaj réew mi.
Xam naa mu doon ko gàtt nag ku ñu
Ma mu yëngal bopp bi naan. Ma ni ko boo gañee réew mi yow mii kadul dellu Mali rek Mali.
yaa ñu dem ci deuxième question bi. Xam nga piis bi nu mu tudd dërëm yaay tisi bi.
Bi nag jotee naa ko fu nekk, xaw ma lan moo xew nag, mais dama ko bindaat sax parce que dafa am nuñ koy waxee, mënuma ko waxee à la télé. Donc oustaz, ki nee na moom jigéen la, dafa am jëkkër, léegi dafa am doom di nàmpal. Waaye nee na jëkkër ji dafay bëgg di jëfandikoo fi doom ji di nàmpee. Mu ne bu fa dara génnee ba jëkkër ji naan ko wala mu jàllale ko, est-ce que moom jëkkëram jooju dagan na ko ba tey? Xaw ma nag comprendre nga li ma bëgg a waxee.
Ah, dagan na ko kay. Xam naa li nga wax bu baax, dagan na ko kay.
Waaw, waaw, waaw.
Foo Pape Samb bi lu muy yuuxu? Dagan na ko wallaay. Jëkkër jee war a am xel rek. Pape Samba de mi ngi yuuxu ci régie bi rek.
Waa ñi.
Jëkkër ji dafa am ravitaillement boppam. Muy ceeb, diwlin, suukar, Nescafé, lépp am na ko. Mais liir bi dafa am ravitaillement boppam, muy soow mi muy nàmp ci weenu yaayam. Waaye léegi da ngaa bëgg a consommer sa dépense, consommer dépense su xale bi. Xam nga buñ naan nàmpal, fi ko sharia di tere mooy nga am doom bu góor nàmpal ko. Sa sœur am doom bu jigéen amul soow, mu jox la ko yow pour nga nàmpal ko.
Waaw.
Yow soo ko nàmpalee Mook sa doom ji nga jur mënatuñoo sëy parce que ñoo bokk ween.
Waaw.
Foofu la sharia di bañee ñu bokk soow di sëy. Mais bu fekkee koo xam ne day nàmpal, par exemple di nàmpal doomam, jëkkëram bëgg di jëfandikoo fi xale bi di jëfandikoo, loolu yàqul sëyam. Mais nag dafa gënul. Doo ko bàyyi ba mu fer. Bàyyil xale bi ba mu fer ba bàyyi ween wi. Wax dëgg yàlla nag, yaa am nañu dof nag. Weenu jàmbur bu liir bi war a nàmpe nga bëgg ko bokk ak moom. Mais na ndaw si bañ. Am na góor ñoo xam ne ku dul bañ dem yowmal xiyam da ngay lànk ni ko lii pour xale bi la, te yàllaa ma digal ni ma naa ko nàmpal 2 ans. Xamoo ni nàmpal yàlla moo ko existé yaay pour mu defal ko doomam. Seetlul ki nàmp ci ween ak ki ñuy jox biberon, buñ màggee nga xool leen. Kii nàmp ci weenu yaayam dafay am xel. Dégg nga wax ki ñu nàmpalee biberon xel mi day des. Bokkuñu. Te jigéen yàlla da ko exiger nàmp, yàlla moo cité date bi. Wa wassayna al insana bi walidayhi ihsana xamalatuhu ummuhu kurhan wa wadaatuhu kurhan wa xamluhu wa fisaaluhu salaasuna shahran. Doom da nga koy nàmpal 2 ans yu mat sëkk, feral ko, ñu xam ni kii nàmp na. Mais nekk fii di wut ay meew ak booy seetaan télé ñu naan xale yi meew mi baax na ci ñoom, day tax ñu taay taayu dof. Luy loolu? Ay xale yoo xam ne kenn nàmpatu ci.
Ah.
Yenn saa yi nga gis tubaab yu ñuul yuy jël seen doom di ko bootee kanam.
Waaw, kangourou yi.
Xamoo ni loolu bu dee doom ju góor waroo koo def.
Ah bon?
Yàlla dafay fiire jigéen ba bu ëmbee doom ju góor du jàkkaarloog moom, da koy wan ginnaaw ci biiru yaayam. Am na loo xam ni sharia la, nit a koy jàng xam ko. Boo ëmbee doom ju góor ni muy tëddee ci sa biir du jàkkaarloog yow nii. Yàlla ni la comme da nga koo ëmb mu def nii wan la gannaaw rikk waay, boo ko imbee di ko boot bootee ko nii. Mag ñi nii lañ xamoon. Pape Samba nii lañ ko daan def, naan ko aayoo nee ne ku may naxal bee.
Bébé Pape Samba.
Ndeysaan, sama xel dem na ci Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Dabakh, yal na yàlla yokk ay leeram. Xam nga Alaaji Abdou kiyaa ma am lu ma la nettali ci moom. Xam nga Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Dabakh moom nan la ko baayam Alaaji Malick daan wayalee aayoo nenne si Cheikh Alxaaji Abdou. Seydi Alxaaji Malick da ko daan yëkkati di ko tëgal naan ko yaa azuli fi shiddati in lam takun anta faman yunxizuni min arrada yaa saaxibal fi'li alxasana. Ndeysaan, Cheikh Alxaaji Malick da daan yëkkati Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Dabakh di ko tëgal di ko way naan ko ay waay sama liir bii nga xam ni boo màggee bu ëllëgee bu nit ñi nekkee ci njàqare yaa leen ciy génnee. Te it bu dul yow kan la, in lam takun anta fa man. Naan ko yaa saaxibal fi'lil xasana, liir nga de waaye boo màggee boo jëfee ñépp ni est-ce que moo tax foo tuddee Alaaji Abdu xol yépp accepté.
Daa baax.
Yaa saaxibal fi'lil xasana, yow mi nga xam ni sa jëf rafet na ba àddina bi yépp accepté ko. Alaaji Abdu no comment.
Zéro faute.
Cheikh Alxaaji Abdul Aziz baayam Alaaji Malik moo ko daan wayal naan ko in lam takun anta fa man, bu dul yow kan la. Te yowa yàlla nanu ko yàlla dollee fayal.
Amin amin amin.
Ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Amin amin amin.
Ah, mu mel ni kii question yooyu ñoo fi ñëwoon.
Effectivement.